Musiba naaru laay moo xew foofee ca Kothiary ci département Goudiry. L'accident bu metti bi nga xam ne daal tax na benn couple ñàkk bakkanam. Ñu ni couple boobee daal dañoo waroon benn moto, ca noonee sax la ñu daw ba dal ci benn camion. L'accident boobee metti ba fuñ ko natt weesu na. Ñoom sapeur pompier nag bañ leen yëgalee mbir ma la ñuy gaaw gaaw fekk nañu couple boobee ñàkk seen bakkan ndax choc bu metti. Ca noonee sax la ñu daal di jël néew ba yóbbu ko foofee nag ca lopitaan ngir mën ko yóbbu nag ca morgue ba. Alkaati ci ginnaaw seeni constat la ñu daal di ubbi ab l'enquête nag jëmale ko ci mbir moomee, mën a xam nag ca dëgg-dëgg responsabilité yi fu mu féetee. Di mbir mi nga xam daal metti na ba weesu lool ci diwaanu Corniche. Leneen li ko gën a metti di benn soxna soo xam ni dañ koo fekk mu ñàkk bakkanam ci plage ba. Loolee sax daal di jur njàq rek tiis foofee ca askan wa. Di ab soxna soo xam ne ñu ni ay atam daal matul dara la ñu fekk ca plage boobee nga xam ne la ñuy wuya Danse Bernard ca Corniche Ouest, mu daal di ñàkk bakkanam ci ay circonstances yoo xam ne ba léegi leerul. Waaye nag loolee sax daal di jur ay laaj yu samp ba tax na nag ñoom alkaati ya ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nañuy ñëw ca bërëb ba nag daal nañu ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee ngir mën a xam ca dëgg-dëgg lan moo génnee soxna si àdduna ak mooy kan ca dëgg-dëgg. Noonee sax la ñu daal di defee ab l'autopsie, waaye nag leneen li nga xam ne moom la sapeur pompier def rek mooy jël néew ba yóbbu ko foofee ca lopitaan ci ginnaaw bi nga xamee ni nag daal nañuy def li ñu war a def ñoom alkaati ya. Ci kanamu àttekat bi a balay wuyoo, moom daal nañ koy tëj 10 atu kaso yoo xam daf koy tëdd moom aba ci ginnaaw bi nga xamee nag nee nañu dafa tàggale ko woon ak sagoom di xeex ak benn xaritam ba jam ko, waaja nag jaaree fa ñàkk bakkanam. Ca noonee sax lañ ko daal di jàpp yóbbu ko foofee ca nungu siin. Ci ginnaaw ab diir la dajeek àttekat ba nag, kookee daal di koy tëgg nag 10 atu kaso yoo xam ni moom munu cee mucc. Uma yu doy waar yi ñi ngàll ci ndoddam muy faat bakkan. Waajoojee nag bi muy def mbir moomee ñu ni rek dafa tàggali ko woon ak sagoom ba tax na nag mbir ma yokk ci xarma karaw. Ñoom àttekat ya la ñu gis rek moom mooy waaja moom li mu def dafa doy waar ba weesu lool, di musiba naaru laay. Geneenu mbir di ab waajoo xam ne dafa duma yaay ja, naka noonu la ko tëj ci benn néeg ni ko ràpp ca biir. Soxna soosee ñu ni sudul woon sët ba mu ñaaw ndax doom joojee nga xam ni moom moo ko def mbir ma nag nee nañu rek yaay ja da ko doon tere benn xale bu jigéen. Ca noonee sax la daal di jàpp yaay ja mer ba futu duma ko ba mu ni laaj. Moom waaja ci ginnaaw bi nga xamee teg nañ ko loxo nag nee nañ dañ ko woo mu tajeek attekat ba ngir mën nag tontu ci li nga xam ne moom lañ koy toppee. Ñi ngàll ci ndoddam moom waaja moom mooy rek dafa duma yaay ja ba mu ni laaj daal di koy tëj ci benn bërëb, te loolee yoon daf koy tere ba tax nag moom waaja yóbbu nañ ko foofee ca ndungu siin. Keneen ku ñu yóbbu ca ndungu siin di ab jaaykatu café boo xam ne foofee nag ci Ndakaaru lañ ko tegee loxo. Ñu ni waaja nag moom ab puus puusam la yoroon di jaay café, ndekete loolee ca biir ma ngi cay jaay yeneen i comprimé yoo xam ni xale yi dañ koy jëfandikoo ñu naan ko suus. Moom waaja ma ginnaaw bi nga xamee ne enquête ubbi nañ ko ñoom alkaati ya ci lañ ko tegee loxo, gis ci moom ay comprimé yoo xam ne dañ koy tere. Ci ab saytu bi nga xam ne ñoom takk der yi saytu nañ ko, ci nañu gisee ni rek waaja moom mi ngi woon ak ay tablette yu dul jeex yoo xam ne daf ko nëbboon ci biir marchandise ba. Ba tax na nag moom bañ ko tegee loxo nag daal nañ koy yóbbu fere ko foofee ca parquet. Te diwaanu Louga ay samba booy toll ci 15 ñoo songu benn point Wave sàcc fa lu ëpp 10 million ci suñuy koppar. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom gaa yooyee mbooloo la ñu def yori ngànnaay ay fetaliki jaase ki yat, ci noonee sax la ñu daal di ni saraax foofee ca bërëbu Wave ba, songu gaaye ñu tëb volontaire daw, gaaye daal di dugg ca biir nag sàcc fa alal ju takku. Ca noonee sax ñu ne rek ñoom ci ab pick-up bu ñuul daal la ñu wàcc laataa takk der yi di egg si daal jëlaat nañu pick-up ba ni mër àbb seeni tànk. Waaye nag ñoom enquête kat yi daal nañu ñëw ci bërëb ba ubbi ab dossier jëmale ko ci mbir moom. Koppar yu bëri yoo xam ne ñoom defkatu ñaawteef yi daal nañ koy sàcc ni mër, waaye kenn ci ñoom gaañëw ci. Hôpital Dalal Jàmm ca diwaanu Ndakaaru lu toll ci 22 néew yoo xam ne nee nañu rek ñi ngay wër seeni mbokk ba tey gisuñu ko. Di hôpital bi nga xam ne daal nee nañu morgue ba nemmeeku nañ fa ay doomu aadama yoo xam ne ba léegi seeni njaboot taxaw ñu wane seen bopp, muy 13 ñoo xam ne nee nañu ay waxambaane lañu, waaye nag 9 yoo xam ne ay liir yu toy xepp la ñu ñàkkoon seen bakkante ba léegi seeni mbokk jël siw ñu leen. Ba tax na nag ñuy ñaan waajur yooyee nga xam ne nag seeni néew ñu ngi foofee ca bërëb ba nag ñu ñëw de identifier seen njaboot nag ñu mën leen a denc ci anam yi mu waree. Ni fàng ci ëttu yëglekaay di soxna si nga xam ni farwaa ko duma duma yu metti mu dem ba ci alkaati yi dem làqatu ji. Ci noonee sax ñoom gendarme yi daal di ñoo njort ci nettali nga xam ne soxna si nettali na ko, ci la ñu ubbee ab dossier jëmale ko nag ci waajooje nga xam ne daal ba ñu demee ca bërëb ba rek ñoom alkaati yi lañ fa fekk mooy seneebar bu takk boo xam dañoo njort ni moom waaja da ko doon jaay. Ba tax na nag ñoom alkaati yi daal di koy jàpp yóbbu ko foofee nag ca ndungu si. Liñ koy toppee nag moom mooy jaayub seneebar ci ginnaaw bi nga xamee ne daal daa wulli corom ba ba mu ni nemm. Ab enquête nag ñu daal di koy wéyale ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg réseau boobee fu dayo ba toll. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy waaja nag fas yéenee taseeg attekat ya ngir mën a nag tontu ci liñ koy toppee. Ca diwaanu Njaasaan ay defkati ñaawteef te ay samba booy dugg ci benn kër gërëb kilifa la di wuyoo ci turu AK Fall, moom ci diwaanu Njaasaan daal defkatu ñaawteef yi daal dinañ fay dugg ongu vigile ba dal ci kawam def li ñuy def ba noppi sàcc oto kër ga ni mër. Ba tax na nag ñoom enquête kat yi ubbi ab dossier jëmale ko ci mbir moomee nga xam ne daal nee nañu doy na war ba Weesu lool askatu Njaasaan di ci wéy di yàbbi, waaye nag ku nekk di ci joxe sa xalaat. Ñooñu nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nag daal dinañuy wéyale l'enquête boobee. Nee nañu guddi guddi ñoom ñooñu nga xam ñooy defkatu ñaawteefe daal dinañ leen teg loxo. Mbër mi ñu teg loxo di wuyoo ci turu Papa Boy Djiné, ci brigade de recherche bu Kër Massar la yeewoo, ci ginnaaw ab l'enquête judiciaire boo xam ne amale nañ ko. Ñoom enquête kat yi nag di topp ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykatu Sénébar yooyee. Ñu ne ñu ngi leen di déglu kenn par kenn ngir mën a xam nag ci dëgg-dëgg seen réseau boobee nu dayo bi toll, waaye ñeneen ak ñan la seen loxo taq ci mbir moomee nga xam ne daal doy na waar ba weesu lool. Sébi Ponty la ñuy wéyale ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dañoo nemmeeku ni benn directeur école la ñu fekk ci biir bureau mu ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar, di établissement scolaire bi nekk foofee ca Sébi Ponty. Ñu gis ni rek benn waay la ñu fekk ci biir bureau mu ñàkk bakkanam. Naka noonu la ñu nemmeeku ni directeur école ba la. Loolee nga xam ne moom mooy néew ba nag, bañ ko gisee loxo dafa dar gémmiñ te yóbbaalewul dànk, ba tax na nag ñu pëccëxoo, yuuxoo, dar seeni gémmiñ, tëgg ko, woote wallu. Ca noonee sax la askan wa daw wallu si sapeur pompier nag ñëw ci bërëb boobee ngir mën a ñëg jël néew ba yóbbu ko ngir def autopsie. Ab enquête nag ñu ubbi ko ci mbir moomee ngir mën a xam ca dëgg-dëgg lan moo génnee àdduna góor gi. Ca diwaanu Ndakaaru, Technopole Fadia la ñuy wutali ak lakk gu metti gi nga xam ne daal taal na ay dépôt yu dul jeex foofee nag, di ab lakk goo xam ne foo natt dayo ba weesu na ko foofee ca Fadia. Yàq na yenn ci entrepôt yi nga xam ne ay matériel yu am solo te cher ñoo nekkoon ca bërëb yooyee, di ay batterie ak yeneen i jumtuwaay yu ni mel. Waaye sapeur pompier daal dinañuy rek takk seen ndigg nag, daal di xeex safara soosee ngir mën koo dalal, waaye nag daal di ci jànkonteeg ay coono yu metti. Waaye nag lu muy metti metti, ñoom sapeur pompier yooyee fexe nañu ba fay mbir moomee nga xam ne moom mooy lakk gi jéggi dayo. Waaye nag li waral lakk googee ba léegi nag, ñoom enquête kat yi ñi ngi ca ngir mën a xam ci dëgg-dëgg fu mu bawoo.
Kon mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yenn ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allah ñu yeewaat di ko waxtaanee. Ci ginnaaw suñu revue de presse, ku ne xam ne dañuy def suñuy actualité des faits divers, mais laata loolu ñu nuyu leen bu baax a baax, di leen nuyuwaat encore une fois. Jaw su ma ko nuyu, nuyu mbokk Sébi Xotaan yëpp. Yelli Fall sama doomu baay, du ma ko fàtte, moom it waalo waalo. Yelli, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Pape Cissé nuyu ko, Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette Ñaa bëgg maafe, Teneen Diop depuis Gambie lañ koy fekk, di ko jaajëfal bu baax a baax. Teneen di la nuyu bu baax, di nuyu waa Gambie yëpp, moom diwaanu Banjul la nekkee. Pape Jara naka noonu mu nga ca Banjul, waaye nag Omar Ndiaye duñ ko fàtte, mu nga ca diwaanu Banjul. Saliou Dikko duñ ko fàtte. Abdoulaye Thiam moom it dañ koy fekk également ca Banjul, kon duñu jóge Banjul que ni coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adoua, moom it di ko jaajëfal bu baax. Gis nañu réaction yi, kontaan nañu trop. NSA Njaga Mbuub depuis Italie, ñu koy jaajëfal, di nuyu mbokk Italie yëpp. Abdoulaye Diop maa ngi koy nuyu, moom it mu nga ca diwaanu Italie. Noonu sax laay nuyoo Serigne Ñaa bëgg ceeb. Serigne, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Xemes Jonn, waaye tamit noonu sax laay nuyoo nga xam ne moom mooy Xaadim Diop, Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Alaaji Sàll du ma ko fàtte. Waaye nag xel dem ci Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi duñ ko fàtte, maa ngi lay wax déwéniti Cheikh Kaw. El Hadj Bourama Sakho naka noonu, bonjour El Hadj Bourama. Malick Sy lañ koy fekk ca diwaanu Matam, foofee ca Seddo Sebbe lañ koy fekk, nuyu ko bu baax a baax, di nuyu mbokku Matam yëpp. Noonu sax laay demee ba diwaanu Bilbao, fekk fa Paco Diaz, nuyu ko. Ami Diallo duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Ami, bonjour, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Tafa Ndiaye duñ ko fàtte, di ko jox wàccu waayam. Alma Gueye, Alay English Club, ci kër gi la ñu bokk, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Bonjour Aboubacry Ngone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck ci diwaanu Nimzaat, ñu koy nuyu, di nuyu mbokk Nimzaat yëpp. Ndey Balla Ndiaye, xel dem ci moom, mu nga ci diwaanu Kaolack, moo ñu teewal foofee. Ndey Balla, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Ndey Balla Mohamed duñ ko fàtte, waaye nag Abdoul Samad Ndiaye moom it ñu koy nuyu bu baax a baax. Abdoul Samad moom mi ñuy dégloo ba Paris, France. Noonu sax laay nuyoo Medoune Seck, du ma ko fàtte. Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, bonjour, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ci kër gi la ñu bokk ñoom it. Ni coow nag ba diwaanu Brésil, fekk fa Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, maa ngi lay nuyu bu baax Oustaz Medoune. Nuyu Omar Ndiaye, noonu sax laay nuyu Waly Ndiaye. Awa Ndaw duñ ko fàtte, bonjour Awa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Pape Djibi Fall ca diwaanu Kébémer, ma koy nuyu bu baax a baax, sama doomu baay Maam Góor Diagne duñ ko fàtte. Ousmane Gueye, bonjour. Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala, Awa Diouf, comment ça va? Ali Soare duñ ko fàtte. Ngañ Jaxumpa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kon maa ngi lay nuyu, di nuyu waale mbokk Bawol yëpp. Xanaa kër Basin duñ leen fàtte, Amady Dieye duñ ko fàtte, Ndeene
duñu fàtte Ibrahima
Ñu koy dalal jàmm bu baax a baax. Xadijatu Diallo, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaye tamit nuyu Massayer Ndiaye. Ma nuyoo Massayer, damay rek nuyu Oussou Marquinhos, nuyu Moussa Dia, moom it ci la kër gi la bokk, Seydina Omar Dieng bëgg mboroxe, Angélique Rama Lopi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Zaw si xaar duñ ko fàtte, Ivan Cavalo Dal Sow, Ibrahima Khaled Dia, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ni coow ba diwaanu Mboro nag, fekk fa gas ndooy, moom mi ngi dëppi Mboro, ma koy nuyu bu baax a baax. Ndooy et frère duñ leen fàtte. Li ma leen di wax rek sama gars yi, ku bëgg bâtiment bu dëgër daal, seeti gas ndooy. Maa ngi koy nuyu, di nuyu Maysa Diop, di nuyu Chela, moom tamit Chela moom it daf ñuy dégloo ci diwaanu Mboro foofee ca Daaru Xuddoos, ñu koy nuyu bu baax a baax. Chela, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne mooy Maysa Diop, Ndiaye Madi Jaara Jeeju, du ma ko fàtte, Mor Yacine Diouf duñ ko fàtte, Dame Gueye, Fallou Jémé Boy Joola duñ ko fàtte, Lamine Ndiaye Saloum Saloum, maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Italie. Noonu sax laay nuyoo Abdou Diédhiou. Ku ci nekk ci yéen nag yëg na réalisateur bi nga xam ne moom moo tëj yaay ci benn néeg. Laataa loolu daf ko duma duma yu méttee métti, muy rek ay dóor yoo xam ne daal mara day taali, ba noppi tëj ko à double tour ci biir néegam. Lan moo ko waral? Sama gars yi, topp leen ci waxtaan wi. Benn réalisateur bu am lu toll ci 37 at, muy 37 ans, dañ ko teg loxo ci Géejawaay. Dig moo ko teg loxo ba noppi defeere ko. Liñ ko doon toppee nag moom mooy wàllum fitna gi nga xam ni daf ko amal jëmale ko ci yaayam, waaye di ko saaga, di ko dig ni dina ko rey. Maanaam daal fitna goo xam ne teg na ko yaayam ci mbir mu nga xam ne daal mi ngi am le 16 juin. Ki xuloo la boo xam ne dox na ci diggante moom ak yaayam, ndax moom ci boppam mi ngi dëkk deuxième étage, yaayam dëkk premier. Yaayam nag moo yéeg ba deuxième étage fekk ko ci kaw, ñoom ñaar ñuy wax. Li ñuy wax nag moom mooy xale bu jigéen bi ci biir néeg bi, na nga ko bàyyi mu ñibbi, génneel xale bi, génneel xale bi, ndax daa ñëw fekk doom ji toog ak benn xale bu jigéen. Mère bi daal mer ci ni na xale bu góor bi bàyyi, maanaam doomam bu góor na génnee xale bu jigéen bi. Ñoom ñaar daal seen wéetaay ci néeg bi neexu ko. Noonee la insister insister, ki nga xam ne moom mooy xale bu góor bi nag, mooy trentenaire bi, ci noonee la mer moom it jug wax ak yaay ji ba teg ko dënn. Ñu ne déetawaay, mu dóor mère bi ay boulon, dóor ko, dóor ko, dóor ko ba mère bi daanu ci suuf. Maanaam dóoru, maanaam lu ñaaw en tout cas. Te pourtant yaayam bi ko jur la. Xam naa ku nekk ci yéen mi ngi naan: est-ce que kii moo ko jur? Effectivement moom moo ko jur. Daf ko dóor, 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 dóor ba mère bi daanu, mu jël ko diri ko, yóbbu ko, tëj ko ci benn néeg, tëj ko nag karaj karaj, tëjal ko double tour. Waaye nag sëtam moo tax sax dëkkandoo yi yëg ko, ndax mooy mère bi bañ ko lottalee la sët bi daal di woote wàllu, ndax mère bi ci boppam li tax doom ji moo ko tëj ko, tëj buntu bi, tëj fenêtre yi, buggul woon ñu ñëw dimbali si ko. Dóor na ko dóor yoo xam ne daal en tout cas doy na waar. En tout cas, est-ce que c'était la première fois? Loolu lépp enquête kat yi ñu ngi ci. Waaye nag mère bi dafa mujjee am ITT bu plus de 15 jours. Moom ci boppam mère bi mu dajee enquête kat yi, li mu wax moom mooy doomam da koy dóor guddi, di ko dóor bëccëg, di ko saaga, ba noppi di ko jàll ay baat yu doy waar, mooy ay wax yu ñaaw yoo xam ne daf koy jëmale ci mère bi. Te xale bi góor bi mi ngi liggéeyam, pourtant ab réalisateur la bu siiw. Moom ci boppam nangu na liñ koy toppee. Moom xale bu góor bi nee na rek liñ koy toppee moom ci boppam moo ko def. Waaye nag dafa mel ni nee na mère bi daf koy frustré, mère bi tout le temps daf koy jéem a amul considération ci moom quoi, daf koy jéem a suufeel. Rawatina yenn saa yi dafay am gan sax, mère bi di ko jéem a, voilà, di ko jéem a xatal. Noonu sax la taxawee jéggalu, laaj clémence su ñi nga xam ni ñoom ñooy enquête kat yi, leen na ngeen ma baal ndax du sama sago, bu ma sañoon nag mu yam fi. Waaye nag nee na dootu ko defati. Lii wér te wér mooy dossier bi mujj nañ ko jébbal ki nga xam ne moom mooy procureur, ngir mën a nag xool naka la ñuy xuusee ci mbir moomee nga xam ne doy na waar. En tout cas dóor sa yaay ba mu sonn nga tëj ko ci néeg, loolu yaakaar naa ni ku ko def amoo xel, wala boog xëy na da ngay waaj a yàqule. Donc mi ngi noonu sama gars yi, loolu moom mooy suñu actualité des faits divers. Ñu jàll nag ci leneen li nga xam ni xew na, ñëpp di ko waxtaanee, muy càcc gu doy waar gi nga xam ne xew na ci diwaanu Louga. Ay defkatu ñaawteef toll nañ ci 15 nit yoo xam ne dañoo muur seen kanam, yor ay ngànnaay lu ci mel ni ay jaasi, ay fetal, ay yet, maanaam ay fukk lañu daal ak juróom, ëpp nañ ko. Ñu dem ba ci benn point Wave, ñi ngi yor benn pick-up bu ñuul, gaare pick-up bi, dugg ci point Wave bi, maanaam tëb seen kaw, tiital leen, gaa yi daw.
Ñu dóor ñenn ñi ñu fente rëcc. Ci noonu lañ duggee ci biir sàcc fa lu toll ci 10 millions ci xayma. Muy guddi gi nga xam ne mooy guddi altine jàpp talaata ma 30 juin ci 2026. Mbir mi nag mi nga am ay 21 heures la toll ci 15 nit, maanaam kagulewu, maanaam nëbb seen kanam yi, attaqué point Wave bi nga xam ne mu ngi ci benn quartier bu ñu naan Montagne, jàkkaarloog ak rond point Kër Momar Sarr. Foofee nag ci commune Louga la. Saay-saay yi ni ñu def mooy dugg ci biir point Wave bi, comme ni ma ko waxee, xaalis dong la ñu fa jël ak ay téléphone portable. Waaye nag bi ñu ko calculer yëpp toll na ci 10 million yoo xam ni CFA la. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk mbir moomee, ñoom daal benn pick-up lañu yor, nee na biñ naan type L200. Noonee la def ko tu ñaawteef yi wàccee ci oto bi, yor yi jaas yu ñaw yoo xam ni yori fetal, waaye nag daal di def seeni mbir, muy mbir mu doy waar. En tout cas ci noonee benn partie malfaiteurs yi, mooy saay-saay yi, daal nañuy dugg ci biir ngir mën a sàcc téléphone yi ak yeneen yi nga xam ni ñoom dañ ko doon jëfandikoo ngir transfert xaalis, parce que yenn ci téléphone yi dafa amoon ay compte. Donc ñeneen ñi ñoom dañoo def des ci bunt bi, yor ay ngànnaay di xool ci biti ñiy dugg ak ñiy egsi. Donc ñoom nag ñoo tiire bal yi, mooy ñi nekkoon ci bunt bi, ñoom ñoo tiire bal bi ngir mën a xokkatal waa dëkk bi, parce que ñoom ñëpp après bi ñu déggee yuuxu yi ñëwoon nañu, mais ñëwuñu egsi. Kon ça veut dire que dafa am ñu dugg ci biir di jël xaalis, di jël téléphone, am ñu taxaw ci bunt bi yor ay ngànnaay di leen couvrir. Donc mu doon benn mbir moo xam ne doy na waar. Ba léegi nag amaguñu ay leeral. Ci noonee la ñoom ñi def ko ñaawtee fi taal seen oto ni mër. Alkaati yi li ñuy gaaw gaaw fekk na gaa yi ñoom namm nañ seen tànk ba dem, sori nañu. Muy mbir mi nga xam daal en tout cas mi ngi xewee ci diwaan ba, ñëpp di ko waxtaanee. Louga nag fi ne nii nee nañu mbir yooyu daf fi bëri, muy yenn xeetu cong yu ni mel. Alkaati yi nag ubbi nañu ab l'enquête di xool ba xam, te ci saase sax lañ ko ubbi ngir mën a xam ñan ñoo def musiba bi, ndax nee nañu ab groupe la boo xam daal li ñuy def mokkal nañ ko lool, te du benn yoon du ñaari yoon, yàgg nañ ko def. Kon sama gars yi, bu ñu jógee ci li nga xam ne moom moo xew Louga, liñ koy tëjee rek moom mooy ca diwaanu Mbàkke, benn mariage boo xam ne daal ni mu mujjee en tout cas neexul. Kenn ku ñu naan Abdou Ba lañ ci mujjee tëj 10 atu kaso yoo xam ne daf koy tëdd ci ginnaaw bi nga xamee ni dafa rey benn ami d'enfance am buy woyee ci turu Samba Ka. Moom ci boppam daal dinañ koy rek tëj 10 at. Procès bi nag procès bu diis la ci kanamu chambre criminelle bi, ndax mbir mi ñi ngi ko àtte ci foofee nag ci chambre criminelle bu tribunal grande instance bu Diourbel. Abdou Ba lay wuyoo, di ab sàmmkat boo xam ne am na 23 at, di célibataire, waaye tamit amul doom. Donc moom ci boppam moo taxawoon ci kanamu àttekat bi. Ni ñu ko doon toppee nag moom mooy dafa faat doomu aadama, waa ji di wuyoo ci turu Samba Ka. Moom nag mooy ami d'enfance am. Moom ci boppam nga xam ni moom moo génn àdduna. Moom it ab sàmmkat la, amoon 17 at ci jamono joojee nga xam ne lañ koy rey. Abdou Ba moom dong taxawul ci kanamu yoon, ndax Labaka moom it am 23 at, moom it présenté nañ ko comme ni moom mooy cousin wu victime bi. Moom it liñ koy toppee rek moom mooy wàllum complicité, ni loxoom dafa taq ci génnu àdduna cousin boobe. Mbir mi nag di ab xeex boo xam ne le 5 mars la amoon ci 2023. Bis boobee 22 heures, commandant brigade de gendarmerie bu Kayel ñu yëg lañ ko yëgal ni ko am na benn xeex bu metti bu am ci benn mariage. Ñoom ci la ñu takkee seeni jaaji daw ci bërëb ya. Ñoom gendarme yi foofee la ñu fekk Samba Ka mu jaaxaan, deret ji sang ko, waaye nag muy mel ni rek dañ ko jam, ndax baat bi mi ngi nàcc nàcc yu metti di génne deret bu gaaw te bari. Waay noonee sax lañ ko yóbbee urgence ci centre de santé bu Mbàkke, daal di koy transféré ci hôpital Matlaboul Fawzeyni parce que bu Touba, ndax affaire dafa garaawoon. Waaye nag mujjute mucc, ndax dafa mujjee ñàkk bakkanam ci jamono ji nga xam ne gendarme yi ñu ngi doon def intervention. Ki def mbir mi boobu fekk na daw na, dem na ni mër. Ñu koy wër moom Abdou Ba ak Labaka, di leen wër ba mujj gi ñu jot ay renseignement ci benn témoin, daal leen orienté ñoom enquête kat yi ci Abdou Ba ak Labaka.
Ñoom ñaar ñooñee nag ñu mujjee xam fu ñu nekk, daal leen jàpp ci li nga xam ni moom mooy mbirum rey boobu nga xam ni rey nañ ko xale bu góor bi. Waaye nag liñ leen doon jàppee rek moom mooy ñoom ci boppam ñoom ñoo yendoondoo di naan, ñoom ñoo doon toogandoo di naanandoo en tout cas ci benn cérémonie mariage. Ci noonee ba mbir mi amee tamit, musiba amee, ñoom ñaar ñoom ñoo ànd tamit daw làqatu ji pendant 2 semaines ci benn village. Foofee lañ juddoo ngir mën a daw yoon bañ leen a teg loxo. Noonee sax la après loolu la intervention wu benn proche bu maanaam seen jegeñaale moo leen wax mujj gi ñu dellu si. Ca noonee la Abdou Ba ak Labaka lañ leen mujjee jàppee nag foofee nag, yóbbu leen ci gendarmerie. Mbir ma nag li ko waraloon moom mooy mandité, waaye nag noonu daal lañ ko expliqué ni dañoo tàggale ko ak seen sago, ndax ci kanamu àttekatu brigade de gendarmerie Kayel, puis ci kanamu magistrat instructeur bi, ñoom ñaar ñëpp li ñu wax rek moom mooy dañoo màndi woon ba ñuy def mbir mi daal, xamuñu woon li ñuy def. Abdou Ba moom ci boppam nee na fàttalikuwul dara, du xeex, waaye nag xamul sax kañ la jël jaaseem door ko xaritam bi nga xam ne moom ami d'enfance am la. Nee na li mu naan daal mooy demi litre whisky bis boobu. Ba mu naanee demi litre ba, nee na ci la gëj a xamee li xew. Labaka moom ci wet ga moom ci boppam nee na dafa mel ni dafa jël yeneen i mbir yoo xam ne dafa bokkul ak naan gi, ndax am na ci lenn lañ naan quinze, da koy morceau boo xam ne dañ koy fóon. Moom ci boppam nee na ba mu ko jëlee ci la tàggalikook sagoom boole kook li mu naan. Mujj gi Labaka ci boppam ci défense boobee nga xam mi ngi ko wéer ci wàllum manditeeg yooyu, dafa mujjee wax enquête kat yi li nga xam ni noonu la mbir ma demee ci bis boobee, ndax ba wax ji bëree moom ci boppam nee na ñoom ñett ñëpp dañoo toogoon ci benn tànt di naanandoo. Ci jamono joojee nee na la Samba Ka daal di génne jaaseem songu askan wi, maanaam songu mbooloo mi nga xam ni ñu ngi woon ci mariage bi. Abdou Ba moom ci boppam daal di rocci moom it jaaseem ngir jéem koo arrêté. Nee na daal ngir jéem koo dogaale ngir mu bañ a gaañ kenn, ndax ñoom ñaar dañoo toog di naan. Nee na jékki-jékki rek kenn ki riir yor jaas ji rek songu nit ñi. Nee na moom tamit mu taxaw ci kanamam. Ñoom ñaar ñëpp nag ku ci nekk ma ngay xoolee benn bët. Ci la mbir ma am nag bakkan daal di rot, ndax loolee nga xam ni moom moo xew mooy Samba Ka daf ko njëkk a gaañ ci loxo avant Abdou Ba di am gaañu gaañu boobee nga xam ni moom moo ko rey, nga xam ne ci baat bi la nekk. Loolee sax moo ko génnee àdduna. Abdou Ba moom tamit confirmé na ni amul benn, maanaam amul dara lu waroo ak li nga xam ne moom moo xew. Lépp li muy wax ni dëgg la. Moom ci boppam nee na dafa màndi woon ci jamono joojee, waaye nag amul benn souvenir bu leer ci jamono jooy li nga xam ne moom moo xew. Parquet bi nag dañ nañ leen tëj seen giiru dund. Ci biir procès bi, avocat partie civile bi dañoo nag taxaw rek ngir défendre intérêt papa yi victime bi, daal di laaj lu toll ci 50 millions ci suñuy koppar ci ndàmpaay. Waaye nag procureur bi nga xam ne moo ngi ci bërëb boobee nee na nañ leen tëj seen giiru dund, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaar ñi def mbir moomee. Muy rek mbir mu doy waar. En tout cas défense bi nag ñoom ci seen côté lu ñu wax rek moom mooy nañu requalifier fait yi, daal di koy rek jàppee ni nit dañ koo dóor mu gaañu wala boog dañ koo gor mu gaañu, ndax ki nga xam ne moom moo rey nee na amul woon yéene rey. Avocat yi nag li ñuy wax rek moom mooy gis nga maanaam jéggalu bi nga xam ne ñoom jéggalu nañ ko sax, loolu dafa am lu muy signifier. Chambre criminelle bi nag nee na nañ def nañu dawal yërmande, ñoom avocat yi ñoo koy wax, ndax ni nañu rek ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuumaal seen at matul dara. Abdou Ba ak Laba Ka mujj nañ leen acquitté ci ginnaaw 2 atu délibéré. Chambre criminelle rendre na verdict am. Laba Ka moom ci boppam acquitté nañ ko ci wàllum complicité de meurtre. Abdou Ba moom tamit daal nañ koy déclaré coupable ci ginnaaw bi nga xamee nag dañoo requalifier fait yi. Moom nag liñ koy toppee rek moom mooy dafa gor nit mu génn àdduna, même su fekkee sax bugg ko woon. Waaye nag moom ci boppam 10 at kaso lañ koy tëj yoo xam ne nee nañ mënu cee mucc. Nee nañu sax du ci yem, dina sax joxe waat lu toll ci 10 million ci suñuy koppor ci wàllum ndàmpaay. Kon mi ngi noonu sama gars yi, di moo nekkoon suñu actualité des faits divers ci suñu ginnaaw revue de presse. Leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf sama.